Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ñu laaj tey ñu ngi teew fii nii ànd ak Cheikh Adama Cissé si ndigalu Seydina Aliou Cissé ak ay rakam ak comité d'organisation bu ziar Daaru. Ñu ñëw fii def lu ñuy wax CDD. CDD bi ñu ngi ko defee fii si Foundiougne si teewaayu préfet bu Foundiougne ak adjoint am ak sous-préfet bu Djilor ak chef de service yi nga xam ne ñoo nekk si département bi yëpp. Chef de service yooyu mun nañ si lim ki jiite gendarmerie ak ki nga xam ne moo fi teewal sapeur pompier ak ki nga xam ne moo fi teewal service d'hygiène ak ki nga xam ne moo fi teewal wàllu santé ak ki nga xam ne moo fi teewal waa Croix Rouge ak ki nga xam ne moo fi teewal waa hydraulique ak ki nga xam ne moo fi teewal waa Sénélec ak ki nga xam ne moo fi teewal waa kii service élevage. Waaw, ñooñu mooy service yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon. Ñu ñëw def CDD. CDD bi nag li ko waral mooy defoon nañ li ñuy wax CLD le 10 janvier bi passé. CLD bi ñu ngi ko defee fee si Djilor si teewaayu sous-préfet, nga xam ne foofa njaboot gi ak sous-préfet ñoo fa toogoon, ñu teg point yi nga xam ne moom lañ bëgg, li nga xam ne mooy nguur gi, point yi nga xam ne moom lañ bëgg, li nga xam ne mooy nguur gi jàppale ñu si bis bi nga xam ne moom lañ jëmal si, muy le 5 mars di grand ziar de Daaru Kër Mor Khoroja bi nga xam ne moom lañ dëjee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, yow mi fi teewal sëñ Aliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar ak délégation bi nga àndal, di wax ne li ñu dajale tey dañu daje ngir bis bu am solo bu ñuy dëgmal, ñu koy wax màggalu Daaru Kër Mor Xoreja. Ñu yàgg ko bés boobu nag, ñu yàgg koo màggal, fas yéene nag le 5 fan ci weeru mars bii di ñëw lañ nar a defaat màggal googu. Administration nag d'abord de l'arrondissement ni mu ci daan taxawe ak bu département ni mu ciy taxawe ak it bu ñu paree région bi ci boppam ni mu ciy taxawee, échelon bu nekk, niveau bu nekk ak na nga ci war a taxawee, incha allah nan ko daan defee noonu lañ ko fas yéene defewaat ren. Waaw, ñu bëgg nag balaa ñuy sori ci kàddu gi ñu jox sëñ bi kàddu gi mu ñaan ubbi ndaje mi, suñu paree ñu pare mën a présenter délégation yi, daal di nag jublu ci liggéey bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay jox kàddu gi. CLD ba pare ak moom poñe ca tukkee nag moom la ñuy toppaat benn benn, xam ne service départementaux technique yi fi nekk ñoom it wax ci seen xalaat, kenn ku ci nekk joxe sa engagement ngir bu bis ba yegsee wala balaa mu yegsi kenn ku nekk na nga ca war a taxawe nga taxawe ci. May fàttali ne ci taabal bi ñu ngi ci toog ak sama adjoint Moussa Aliba, mooy adjoint au préfet, teg ci aussi l'adjoint au sous-préfet de Djilor. Moom ci boppam sax moo fi bëggoon a teewal boppam, waaye ku ne xam ne ne jamono yi ñu toll dafa tollanteeg ñuy installé maire yi, président conseil départemental ak conseil départemental yëpp démb rek lañ leen installé. Ci kaw loolu sax kii nekk sama càmmoñ, soxna Ndeye Selbe Diouf, moom mooy vice présidente, première vice présidente bu conseil départemental bu Foundiougne, waaye en même temps moo nekk première adjointe aussi maire de Foundiougne. Donc loolu lépp ñu koy sargal di ko ndokkeel ci ndombol tànk yooyu, di ñaan sama borom dëgëral ko te it may ko ci ndam. Waaw, moom it teew na dafa teewal président conseil départemental Moustapha Mbaye. Ñu ngi ci tamit ak Moustapha Cissé, sëñ Moustapha Cissé moom sëñ bi kooku du ma leen ko présenté ndax yéen la rek. Moom Yàlla dogal moom it mu jàll maire commune Niassène. Loolu tamit ñu ci am mbégte di ko ci sargal, di ko ci ndokkeel, di ñaan Yàlla aussi moo oyofal ko, xaw ma oyofal, xaw ma diisalal ko ca téeñ yenn bi. Waaw, loolu lañ koy ñaanal moom it réussite vraiment ci ndam loolu, ndax moom it moment yi mu toll sax xañ na tey sax dafa xat rek, te it mënut a ñàkk a teew ci bis yu mel nii, ndax sa bés moom sa bés la, mënoo koo bàyyee kenn, moo tax mu teew. Waaye ku ne xam ne ne ngoon lañ ko war a installé, kon xam nga ne fi mu ne amul jot. Waaye nag waxtaan wi du yàgg, ndaxte it service yi ñoom tàmm nañ ko, ñoom xam nañ seen liggéey te yàgg nañ ko def. Ñii ñun ñi daje it yàgg nañoo daje, kon ñun ñëpp benn lañu.
Yaakaar naa ne waxtaan wi kon du gudd lool, ndaxte kenn ku ci nekk rek am nga ci yéene te xam nga ni nga ciy taxawee. Ci kaw loolu, ni muy tëdde mooy damay jox kàddu gi sous-préfet arrondissement Djilor. Poñ ya nga xam ne moom ngeen fa waxoon ca Djilor le 10 janvier 2022, mu fàttali ñu ko benn benn. Su ko defee, service technique yi ñoom danañ jël note. Suñu paree, kenn ku nekk service technique yi danañ leen jox parole bi, ñoom it ñu am kenn ku nekk wax loo ciy dolli au niveau département. Su ñu fa jógee, comité d'organisation bi nga xam ne moo ŋànk lépp lu jëm ci organisation màggal gi, ñoom it poñ bu nekk rek ñu su boobaa ñu jox leen ci, ñoom it bu dee am nañ luñ ci dolli, ñu dolli ko ci, ñu waxit nañu ko bëggee, incha Allah ñu jéeme ko noonu. Yaakaar naa ne
Ci délégation yi nga xam ne sëñ Adama Cissé moo ko jiite, te di nuyu waa Niassène ñi fi teew yëpp, di wax ne que da ngeen bindoon benn bataaxal adressé ko sous-préfet arrondissement Djilor. Ci kaw loolu la leen recevoir ci benn réunion CLD bu ngeen tenir le 10 janvier à la sous-préfecture même. Ci kàddu yooyu yi ngeen di yëkkati, déglu na délégation bi bu baax. Am na kayit bu mu xam ne bind na ko, moom mooy compte rendu bi. Préfet loolu la may laaj pour ma liiral ko. Ci jour boobu, da ngeen fas yéene préparer gàmmu magal ziara annuel nga xam ne le 5 mars ngeen ko bëgg a defee. Ci seen doléance yi am na lu ngeen yëkkati, maanaam notamment couverture sécuritaire, maanaam bu ngeen pour foofu jouru magal mu am sécurité bu doy ci biiru Daaru ak tund yi nekk di wër Daaru. Ci couverture sanitaire boobu soxla ngeen appui maire de la commune ci carburant, parce que gendarme yi war nañ fa nekk, service technique yi comme sapeur pompier yi war nañ fa nekk, service d'hygiène war na fa nekk, Croix-Rouge war na fa nekk. Ci kaw loolu protection civile aussi bu ngeen sapeur pompier yi teew foofu. Pour désinfection, maanaam hygiène kër yi, biir kër yi ak yi wër kër yi aussi, bu ngeen ñi désinfecté leen, bu ngeen service d'hygiène mu appuyer leen. Ci problème santé soxla ngeen ñi dimbale leen ci ay garab, ci ensuite ñi rapproché benn poste de santé mu jege population yi. Poste de santé bu Daaru Koroja, Mor Xoreja mu ngi foofu, mais soxla ngeen ñi appuyer poste boobu. Ci wàllu commerce, bu ngeen ñi indi leen sécurité alimentaire, maanaam jur yi ngeen fa bëggu rey, maanaam abattage des animaux. Ensuite produits yi ñu fay indi na nekk ay produits yu baax. Ensuite ñi faciliter leen, ñi autoriser leen pour ngeen importer ay produits. Bu boobaa soxla ngeen service vétérinaire bu Passy, soxla ngeen douane pour autorisation boobu, soxla ngeen aussi ndox bu sell nga xam ne pour nit ñi mën a consommer ndox boobu pendant 3 jours. Bu boobaa soxla ngeen gérant forage bu Niassène boobu pour mu jàppale leen. Ci wàllu courant, électricité, bu ngeen ñi wàccee courant bi ci biir fu ngeen di defee ci tente bi. Ensuite dem ngeen ba ne kër bu nekk presque am na installation ci kër yu bëri bëri, mais kii bi moo amul, maanaam compteur bi. Bu ngeen Senelec mu jàppale leen pour kër yooyu mën a am ay compteur pour que jour boobu courant bi dox normalement. Dem ngeen aussi pour ñi dimbale leen ci ay denrées alimentaires, denrées alimentaires maanaam ceeb, huile ak suukar. Ci seen biir waxtaan Xëy na sous-préfet woon na leen yoon bi, nee na da ngeen di def demande, ngeen adressé ko commissariat sécurité alimentaire ak douane pour ñu may leen ay autorisation ngeen mun a indi ceeb, diwlin ak suukar, donte commissariat bi nekk fii xëy na moom moo leen war a jàppale. Soxla ngeen aussi maanaa matt, ay matt pour togg. Bu boobaa aussi service eaux et forêts ngeen sollicité ci kaw loolu. Xam naa ne préfet wax na leen pour ngeen defar autorisation, ngeen adressé ko service des eaux et forêts. Ensuite piste bi, yoon buy dem Daaru, bu ngeen liggéey bi pour mu gaaw, parce que piste boobu presque pèlerin yi piste boobu la ñuy emprunter pour dem foofu. Préfet expliqué leen ne liggéey boobu benn entreprise moo ko yore, mooy Icons. Waxtaan na ak directeur PUDC, yéen sax yéene ko jox numéro bi. Waxtaan na ak moom, moom nee na effectivement BAD moo yore mbir bi, mais dina def tout pour ñooñu relancer travaux yi. Depuis jour boobu ba léegi xëy na préfet jotagul bataaxal, mu ngi koy xaar ba léegi. Préfet, loolu la ñuy jàpp comme compte rendu ci réunion bu ñu defoon le 10 janvier à la sous-préfecture, waaw.
Jërëjëf préfet. Sa compte rendu leer na. Xañ na ñu préciser waale tamit ne les collectivités territoriales, muy maire comme président conseil comme conseil départemental, ñoom liñ leen di xaare surtout mooy produit désinfectant, produit bi nga xam ne moom la service d'hygiène di utiliser, ak aussi carburant pour appuyer, donc pour ñu mën a jàppale lu mel ni déplacement sapeur pompier yi, déplacement waa Croix-Rouge, mais aussi déplacement service d'hygiène pour ñu mën a ñëw def loolu. Loolu nag xëñ na comité bi bu ñu paree danañ xayma rek maanaam lu toll ci carburant xëñ na naka lay toll, wala produit désinfectant service d'hygiène xëñ na dinañ def seen besoin, wax ñoom lan la ñuy soxla ci ay litres produit pour ñu mën a pompe dëkk ba balaa booba. Xëy na liñ ciy war a dolli rek ne balaa ñuy pompe war nañoo defaraat dëkk ba ci wàllu set setal, ndax ñoom dañuy bëgg, dañuy sopp balaa ñuy pompe rek dëkk ba set ba pare, nga xam ne suñ ñuy soog a ñëw pompe moo gën ñuy pompe ba pare ñu soog a raxas. Su ko defee la nga pompoon lépp day daal di dem. Te ñu def ko 3 fan balaa bés bi, ñu def ko 3 fan balaa bés bi. Loolu buñ koy wax ngir mairie bi ak conseil départemental ñu teel ci bàyyi xel, donc teel a génne produit bi, teel leen ko jox, ñu utal leen oto ñu dem pompe 3 fan balaa màggal gi, ndax màggal gi 5 fan la ci weeru mars. Donc mën nañ ne 1er mars rek lépp war naa mën a yembandi, donc balaa ñuy dugg ci 3 fan yi. Donc bu ñu jëlee aussi dispositif sécuritaire bi, waa gendarmerie, commandant brigade jokkoo nañu ak moom léegi. Jamono yiñ toll dafa am ci liggéey bu am solo bu ñu nekk, xëy na ñàkku leen ngeen di dégg sax xew-xew yi am Jirnda, xëy na ci lañ nekk fi mu ne nii. Moo tax moom pour mu yónni kenn, seen éléments yi dañoo nekk foofu, waaye teewut ñoom la ñuy wax rek, la ñu waxoon démb la ñuy wax tey. Bépp engagement boo xam ne ni jëloon nañ ko ci édition yi passé, incha Allah lu toll noonu wala lu ko raw dinañ ko jëlaat. Rapport bi nag dama cee dégluwul wàllu barrière, waaye xam naa ne xëy na lu ngeen di war a soxla la. Waaw, yaakaar naa barrière yi nga xam ne moom la ñuy téye nit ñi, loolu lu ñuy war a soxla la. Dinañ ko jolli ci rapport bi dem gouvernance, ngir su bu ñu demee ba foofa, commandant de compagnie bi ak commandant brigade bi nekk fii danañ xool nun leen di mën a joxe ay barrières yooyu, danañ leen dimbale ci tenir, maanaam mën a téye taalibe yi ci yenn xëccoo yeeg yenn kii yi. Leneen li ci des mooy xamuñu ñaata gendarme ñoo fa daan ñëw, waaye bu fekkente ne xam ngeen ko it te war ca ñu war koo dolli, Préciser ko it baax na ci. Yéen a xam 100, yéen a xam 200, yéen a xam 50. Précision lu mu gën a précis rek day lu mu gën a kii rek day gën a baax. Su ko defee ñoom bu ñuy commandé, su fekkente ne li ñu yore fii ci ay gendarme doyul, Kaolack mi ngi fi, Dakar sax mi ngi fi. Waaw, donc loolu ñoom day dépendre ci ni xew wi toll, ndaxte mën nañ ne commandant de compagnie bu bees la ñu am ca kiyagul. Commandant de compagnie bu bees moo fi nekk, xëy na xew-xew yu bari fekk ko fi woon. Moo tax day bëgg yu mel nii ñu koy préciser, maanaam ñaata élément la ñuy soxla en terme d'effectif, ñoom ñu mën koo gën a préparer. Barrière tamit ñaata lañ ciy soxla, est-ce que 100 barrière la ñuy soxla, 200 barrière, 50 barrière? Yéen ñi xam xew wa ak organisation bi ni muy demee, xëy na mën ngeen cee jox une idée du nombre de barrières yi nga xam ne des na ko soxla foofu. Hydraulique wax nañ ko fi, wàllu ndox mi yaakaar naa dëkk ba am na forage, forage ba ma ngay dox, xañ na la cay kii mooy entretien bi. Su ko defee danañ ko proposer niveau région, hydraulique, service régional. Xañ na balaa xew ñu ñëw xoolaat forage ba. Waa Sen'Eau sax ñu ngi fi, ñoom it luñ ci mën a jàppe, xool leen, defal leen entretien bi ak maintenance bi. Leneen li ci des mooy xëñ na du ñàkk bu fekkente ne mën naa nekk ñu positionner aussi ay camion ndox, ndax forage it machine la, à tout moment xëñ na mën na am ay gàllankoor. Su boobaa camion yi des na mën a ñoom it commencé di indi ndox. Bu ko defee wàllu ndox du am ay jafe-jafe. Wax nañ fi it wàllu douane. Douane généralement na mu daan demee, ay demande lay doon ak waxtaan ak colonel bi nga xam ne ak moo nekk Kaarang ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii brigade bu Foundiougne, ngir xool nun leen mën a jàppalee, facilité, maanaam yombalal nit ñi ñëw, taalibe yi ñëw ca bés ba, ñu yombalal leen ñëw gi. Ndax léeg-léeg dina am ñuy jóge Gàmbi, waaye ñeneen ñuy jóge aussi ci biir réew mi, waaye yépp ci yoon wi la ñuy jaar te douane la ñuy taseel. Ko defee su boobaa lépp lu ñu leen mën a jàppandil ci wàllu la ñuy yore, nga xam ne lu mel ne ay sëriñ la di ko yot sëñ bi, xañ na bu nekkul lu ñuy aaye ak quantité yi tamit demul ba jéggi dayoo, xëy na su boobaa ñoom des na ci, ñoom dinañ ci mën a def xéewal. Leneen li ci des féete Gàmbi, xañ na ña féete foofa ci bureau commercial ba ak brigade yi nekk foofa it danañ leen saisir ngir ñoom it luñ ci mën a jàpp ci wàllu jàppandil ak woyofal, ñu woyofal ko ngir ñiy jóge Gàmbi. Généralement li ñu daan wax nag naan daana laaj lettre boo xam ne ni xañ na da ngeen koy dem déposer ko fa ci ñoom, ñu xool ko. Su jaree yegg Kaolack tamit ñu yeggale ko Kaolack, waaye yooyu ñu teel cee jublu xool ba xam, ndax lépp day dépendre ci dayo ba rek, quantité bi ni mu toll. Su fekkente ne ñoom xëñ na dana mën a yem ci ñoom, xayrun. Su dee daa war a jàll Kaolack it, ñu jàllale ko Kaolack ca teel cee topp. Loolu lépp it, poñ yooyu yëpp danañ ko jàllale tamit niveau région ba gouverneur xam naa du ñàkk moom it nu mu ci taxawee. Wax nañ tamit ci wàllu électricité, wàllu courant bi. Loolu ñuy ñaax maire bi, lépp luy làmp yoo xam ne ni lakk na ci dëkk ba, ñu soppi ko, ñu changé ko ngir dëkk ba leer. Fépp fu courant war a wàcc ci kër sëñ bi ak kër sëriñ si ko wër ak yenn daluwaay yi, ñu leeral leen. Loolu da nga ciy dëppook lu mel ni kii Senelec, ñoom it ñu ngi nii teew. Ñoom loolu wàll googu la ca war lépp danañ ko ci def nan ci daan taxawee. Lépp lu jëm ci wàllu ceeb nag ak diw ak suukar ak yooyu nga xam ne waa CSA daa nañ ci dox ay jéego, loolu it laaj na lettre. Fekkente ne lettre bi, gouverneur sax léegi ni mu koy defee, lettre bi dañ koy adressé directement ministre du développement communautaire nga xam ne moo yilif CSA miy joxe. Ndaxte ñun buñ bindee CSA directement tamit ca lettre bi ca moom ñële ñoo koy jox ndigal mu génne. Donc mieux vaut directement rek ñun ñu saisir ministre bi. Bu ko defee CSA bi ci Fatick dana ci am copie, Waaye ministre bi it dana ko jot. Bu ko jotee, commissaire bi nekk Dakar bu joxee waa Kaolack, waa Fatick ndigal ñu génne quota bi nga xam ne moom lañ leen di jox pour jagleel ko màggal gi. Loolu it ñu def ko lettre ni mu gën a gaawee, moom it xam naa ne ñu jottali ko gouverneur. Su ko defee balaa CRD bi sax lettre yooyu yëpp na pare, nga xam ne bu ci gouverneur jotee rek moom dina ko mën a gaaw transmettre ministre bi ci ñu koy topp balaa bés bi. Ci wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram, comité bi sàkku na tamit ñu def benn poste médical avancé, benn poste médical avancé. Loolu mooy ñëw ba ca biir xew wa ñu samp fa lu mel ni poste de santé, nga xam ne képp koo xam ne ni yittewoo nga ko ci jamono jooju ci màggal gi, rapidement dinañ la mën a xool foofu, defal la la ca war, surtout yu njëkk yi, les premiers soins. Su kiiyul nag ñu soog la mën a évacuer. Moo tax dégguma ci ambulance, waaye danañ ko prévoir. Danañ fa prévoir tamit ambulance. Xaw ma sax poste ba amagul na ambulance am déet. Waaw, donc ci loolu dañ koy boole ci doléance yi rek, ndax it nag màggal yi ak gàmmo yi ak ziar yi, li tax mu am solo, daanaka état ci lay profité di defar dëkk yi. Defar dëkk yi fi mu ne dëkk diine yu bëree ngi nii taxaw defaru ci yu mel nii la jaare. Su ko defee ñun suñu rapport buñ ci dugalee ne poste ba war naa am ambulance, ba it autorités yi nañ ci bàyyi xel ba nu ñuy def ci jëmmi jamono ak programme yi kii ñu dugal nu ci programme ambulance yi. Su boobaa da ngeen am seen ambulance bopp su boobaa. Waaye pour le moment, comme département bi benn département la ci district bi, district Passy la, médecin chef de district moom it am na ku ko fi teewal, dana fexe ba danañ am ambulance boo xam ne nii su boobaa dinañ ko prépositionné foofu ba saa yuñ ko soxlaa des na ko mën a jëfandikoo. Bu doon ne ñaar sax mooy gën, ñaari ambulance, ah monsieur le maire, monsieur le médecin chef de district, ñaari ambulance bu ñu ko mënee am, benn bi dañ koy jagleel poste bi ba ngeen fay def, benn bi ci des ñu jagleel ko waa sapeur pompier, ndax it ñoom xëy na am nañ seen jumtuwaayu bopp, waaye bu ñu amee ambulance civile tamit boole ko ci biñ amee, boole ko ci jumtuwaay yi ñu yore, day gën a am solo. Waaw, donc loolu aussi des na ci bàyyi xel. Geneen wàll gi mooy garab. Waaw, district ba ak poste bi, lu ngeen am ci garab mettre leen ko à la disposition di màggal. Bu jaree renforcer, waxal médecin chef de district mu bind lettre yónnee ko MCR, le médecin chef de région. Su fekkee au niveau région man ngeen ñu renforcer, baax na. Su fekkente ne la fay nekk du doy, lettre bi ngeen jàllaleel ñu ko ministère des finances, waaw, ministère de la santé. Su ko defee ñoom it luñ ci war a mën a taxawee renforcer nu ci garab, loolu des na ko yittewoo bu baax a baax a baax. Leneen li ma ciy dolli mooy bu ñu fàtte ne ba léegi mbas mi mi ngi fi. Donc ci wet googu it war nañoo jël suñuy matuwaay, maanaam lépp luy dispositif de lavage des mains, loolu dinañ ci solliciter waa service d'hygiène, surtout niveau région, maanaam jumtuwaay yi ñuy raxasoo ak lépp produit boo xam ne ni dañu mën a may, mooy produit désinfectant, saabu yi ñuy raxasoo yépp, loolu ñu ngi ci xaar service d'hygiène ba luñ ci mën a renforcer aussi ñu dolli ko ci. Ay masque tamit ak gel luñ ci amit baax na, ndax comme feebar bi mi ngi fi te jógagu fi, donte ne wàññeeku na sax, waaye wet googu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te it di wax waa comité d'organisation bi, surtout xalif bi moom, nit ñi bu ñëwee ñëpp ci kawam lañ jëm, ñu teg dispositif boo xam ne ni xañ na yenn saafonteeg yenn dal ci kawam yeeg yooyu xëy na du mën a ñàkk. Xëy na ñun taalibe yi dañoo xaw a xër, waaye boo dee kilifa ñëpp yaakaar la ca ngay mag, kooku dañ ko war a protéger. Loolu ñu ngi koy sant comité d'organisation bi, lu ngeen mën ci wàllu googu tamit ngeen def ko ngir aar sëriñ bi ak ñi ko wër. Donc loolu ci wàllu santé la. Xëy na beneen point bi ciy desaat mooy lépp lu jëm ci wàllu matt li ñuy jëfandikoo ci waañ yi, loolu waa Eaux et Forêts ñu ngi fi, Nan ko daan defee rek mooy ay autorisation yu ngeen daan bind, mooy li ñuy wax permis de coupe. Loolu bu ngeen defee demande bi indi ko ci secteur bi, ñoom lépp lu ci war dinañ ko ci taxawe. Généralement sax dañuy ànd ak yéen gunge leen ñaare, ndax léegi ñoom loolu lañu xewal, dañuy ànd ak yéen gunge leen, wan leen fi ngeen di wute. Su ko defee wut ba dana gën a yomb te dana tege ci yoon. Waaw, ndax léeg-léeg day am forêt yoo xam ne nii xëj na moom dana ci ñëw, ay forêt communautaire lay doon, te buñ la gisee ña nga xam ne ñoo ko moom, bu ñu séenee léeg-léeg ñenn ñu fay dugg rek di dagg noonu te xamuñu ñan la, su ko defee mën na indi jiixi jaaxa te jàmmaarloo mën na caa am. Moo tax léeg-léeg ñoom même bu ñu àndut ak yéen tamit danañ informer fo ña nga xam ne ñoo moom forêt boobu, ngir bu ngeen fa duggee ñu xam ne ñii kat la waa Eaux et Forêt doon wax. Donc loolu it ñoom xam nañ niñ koy defee te danañ ci bàyyi xel. Leneen li ci des mooy piste bi, yoon wi. Yoon wi nag démb rek ak barki démb maa ngi ci échangé waat ak sous-préfet, ndax yoon wi PUDC ñoo ko war a defar. Xam nga li ñuy wax ay procédure rek, ay mbir nguur moom seeni mbir dafa gaawul, te it nag am réew lañ moo xam ne nii mënaluñu lépp suñu bopp, lenn li ci des mbitim réew lay jógee, lu mel ni Banque mondiale, lu mel ni Banque africaine de développement, projet yu mag a mag a mag ñoom ñoo ciy dugg, te ñoom it nee na dañoo am seeni procédure. Fi mu ne nii tey marché boo def, ñun am nañ suñuy procédure nationale. Bu ñu dëppoo ak moom ba pare, su dee Banque mondiale dana na waa d'accord def ngeen ba pare, waaye yónnee leen ma marché bi, ma it ma xool ko ba xam dëppoo na ak sama doxalin. Léegi bu dëppoo ak doxalinam nag, am na lu ñuy wax avis de non objection ANO. Ñoom toujours loolu la ñuy yónnee, mooy avis de non objection, wane ne ah ñun kat dossier bi yónnee ngeen ñu ko, gis nañ ko, mais amuñu lenn luñ ci wax, kon marché bi mën naa commencer. Loolu nag comme ñoom ñooy fay, tant que génnagul rek entreprise bi du mën a commencer. Waaw, moo tax ma ne woon préfet na nga taxawu PUDC, le directeur général, lépp lu man ci teg leen pression ba tax ñoom avis boobu ñu mën koo gaaw génn, ndax entreprise bi signalé nan ma ne mi ngi toog di xaar. Kon kooku xam nga ne moom yàggatul léegi ci moom. Bu doon ne procédure nationale rek la, commencé na bu yàgg, waaye yeneen bailleurs yi ci bokk xëy na moo koy xaw a tardeel rek, waaye teewul ñu ngi koy topp ba yaakaar nañ ne balaa yàgg incha allah loolu dana am, dina sotti. Yaakaar naa daal sëñ bi, président comité d'organisation, yaakaar naa li mooy poñ yi ngeen xam ne waxtaanee woon ngeen ko ak sous-préfet. Léegi dañ lay jox kàddu gi, su fekkente ne am na lu ngeen ciy dolli ak lu ngeen di gën a leeral, ngeen leeralal ko service yi, ñoom ñu jël parole am luñ ci wax balaa ñuy yëkkati ndaje mi.
Ci ndigalu sëñ Aliou, wax dëgg Yàlla bi ñu demee tamitam listé li nga xam ne moo doon doléance yi, bi ñu ko listé tamitam defe naa ñoom defe nañ ko ba def yokk ci loo xam ne sax alhamdulilah, sant Yàlla, loolu moom sant nañ bu baax a baax a baax. Ah dëgg la, yooyu itam bi nga dégloo compte rendu bi, wax dëgg Yàlla yokkalaat nga ñu ci ay mbir yoo xam ne suñ bëgg-bëgg la woon, mais mun na am sax mënuñ ko woon a wax, waaye wax dëgg Yàlla yokkaat nga ko. Kon loolu ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ah dëgg la, li nga xam ne listé woon na ko ci ay point, wax dëgg Yàlla am bëri nañ. Yow wax dëgg Yàlla li may faral di wax rek, ma leen ziare daaru bu jublu si waan dañ daan listé lu bëree bëree bëri bëri, waaye nag fi ne wax dëgg Yàlla sant Yàlla, am na loo xam ne Yàlla def na ko ci seen teewaay. Wax dëgg Yàlla li nga xam ne moo ñu gënoon a jafe muy ndox, fi ne alhamdulilah. Wax nga ci sax ne wax dëgg Yàlla mun nañu indi ay kii ay camion, c'est-à-dire pour en cas ndax forage moteur la sa mun a arrêter n'importe quel moment. Waaye foofu sax am nañ ci beneen xewal ndax dëkk ba teen yi bëri nañ foofu moom, teen yi moom bëri nañ moom, loolu moom bu demoon ba wax dëgg Yàlla forage bi am problème tamitam, ah wax dëgg Yàlla xewal dina fa am. Dëgg la, wàllu électricité ah doon na loo xam ne tuddal nga ñu ko, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci dox di ciy jëflanteeg mu maître Dieng bi nga xam ne moo amee wàllu Senelec bi fii, mu ngi ciy dimbale bu baax a baax a baax. Kii nga xam ne mbokk fi représenté, defe naa ne jamono bu ne mu gis ma ci service ba, ci ñi nga xam ne taalibe yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ fa am ay daara, am fa ay kër, su fi ne courant ba wàccagul fi ne loolu mooy li suñu bëgg-bëgg, ndax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ca dëkk ba ëpp doole yëpp wax dëgg Yàlla wàccee nañ, mais dafa am taalibe yoo xam ne fi ne ñu ngi fa tabax seeni daara, su fi ne nii dañ bëgg, am na demande yoo xam ne sax man maa ko fa yóbbu, ñooñu bëgg nañ ku ñu si dimbale ñu wàccee ko. Kon loolu wax dëgg Yàlla féetee na côté wàllu santé bi. Ah am na loo wax lu am solo, ndax nag ne xew-xew yi ci la këru diine di profité pour am lu bëri, ah muy loo xam ne depuis daaw sax ñun ñu ngi koy joytu, muy wàllu sage-femme, ndax bu dee ambulance District Sokone, district Passy, ambulance nga fa. Commune bañ bokk muy Niassène, nga xam ne Moustapha mii mooy maire ba, am na ambulance bu fa nekk boo xam ne dañ ne ambulance boobu dañ ko jagleel poste yi nga xam ne ñoo nekk ci commune ba. Dëgg la, ambulance boobu ambulance bu bees la, ba mu fa ñëwee léegi sax war a gut a mat ay 2 mois. Kon loolu dina yomb liggéey bi bu baax a baax a baax ci wàllu santé bi. Ah, dëgg la, am na yoo xam ne tuddal nga ñu ko, demee ni barrière yooyu duñ ko daan am sa yitte woon nañ ko, ndax yow ñëw nga fa, gis nga mbooloo mën na muy mel. Kon barrière yooyu dina dimbale ñi nga xam ne ñooy organiser ak agent yi nga xam ne ñooy ñëw pour assurer sécurité bi, seen liggéey gën a yomb. Yooyu moom lu ñu ci waaye mën a dimbalee rek sant nañ ko. Yeneen ni nag kilifa yi ñoom ñun mën nañ cee wax, mu demee ni wàllu xewal yeeg yooyu nga tudd, yooyu moom teg nga ñu ci yoon. Gis nañ danañ def lettre yi ànd ak ñi ñu ci war a àndal, ñëw déposé ko fañ ko war a déposé. Ah, ànd ceeg yow nag incha allah nga jàppale si bu baax a baax. Xam naa wax dëgg Yàlla, ah moom point yi nga wax moom, point yi ñu waroon a wax ëpp loolu yëpp wax nga ko. Yëpp doo wax nga ko. Kon fi ne kilifa yi comme wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi fi sa jox nañu digal, dafa doon rafet ñu wax rek, waaye liñ bëggoon a wax yëpp wax ngeen ko daal ci gàttal. Jërëjëf monsieur le préfet.
Commandant brigade bi moo ci nekk, moom woo nañu léegi, joxe na kàddu, joxe na aussi engagement ci wàllu sécurité. Kon dañuy jox kàddu bi rek waa sapeur pompier.
Def en collaboration ak waa Croix-Rouge, ni comme ni mu ko waxee, parce que souvent ñun ak ñoom ñooy liggéey. Donc lépp loo xam ne war nañ ko see mën a def, bon, dinañ ko si def lépp li ngeen di soxla. Donc on va fournir le personnel ak les moyens yi nga xam ne nécessaire na. Bon, même ambulance boobu aussi préfet di wax, bu fekkee ne mën na disponible, donc ñu mettre ko à notre disposition pour ñu mën a kii secteur bi, parce que bu ñu yóbboo benn ambulance bi ñu yor, secteur bi dootu amati ambulance. Léegi bu fekkee ne foofu dina mën a am ambulance boo xam ne nañ ko mettre à la disposition des sapeurs, même bu fekkee ne joxuñ ko sapeur sax, mais mu nekk à la disposition même du paiement du poste médical, donc en cas de besoin. Donc loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Donc le personnel aussi sera fourni, nañ leen jox le personnel nécessaire pour ñu def service bi. Ok, loolu laa amoon lu ma lay wax. Jërëjëf préfet.
Jërëjëf mon adjudant chef.
Daanaka li ñu waroon wax sax da nga ñu ko waxal, ndax Croix-Rouge service auxiliaire des pouvoirs publics la, di liggéey avec waa sapeur pompier ak région médicale. Donc comme ni nga ko waxee, Croix-Rouge engagement bépp mu jëloon ci at yi passé, jël na engagement bu ñu toll wala bu ko raw. Liñ bëgg rek mooy ñu wax ñu ñaata élément la ñuy soxla. Ak aussi comme ni nga ko waxee ci say kàddu, ñun li ñuy soxla mooy transport des éléments ak du matériel, parce que souvent bu ñuy déplacé wu dañuy ànd ak les brancards ak yenn matériels yu sew sewaan yi. Donc au niveau du comité d'organisation, bu ñu mënee assurer le transport des éléments ak le matériel rek, bépp personnel bu ñu soxla, ñun nous sommes disposés à le leur fournir pour jàpp ci xew-xew bi ci turu président ak tous les éléments du département. Je vous remercie.
Jërëjëf Croix-Rouge.
Par rapport ak désinfection bi, comme ni ñu ko waxee la rek, maanaam ñu fexe ba nga xamante ne daal loolu yëpp ñu teel koo lijjante avant 72 heures. Léegi monsieur le maire, boo ñu si mun a jàppale aussi, parce que xam naa ne conseil départemental lépp mënuñ ko koo sëf aussi. Waaw, am na yenn yoo xamante ne am na fi te la nga xamante ne man fekkee naa ko, conseil départemental jox nañu carburant. Waaw. Léegi par rapport ak dispositif de lavage des mains yi, tey ci suba rek maa ngi ciy wax ak suma régional, wax naa ko ci ak moom, mu ne ma daal bu fekkente ne dafa am yeneen yoo xam ne war a kii léegi, ah, selon moom li mu am, nee na ma dina ma ci xaw a dina ma ci jàppale daal, incha allah. Waaw, daanaka wax ji daal loolu laa ci mënoon a tënk daal, incha allah.
Donc élevage, service élevage vétérinaire yi dañ ci jouer rôle bu am solo, moo tax ñu leen di jox kàddu bi élevage.
Di jënd, ñu fexe am numéro d'identité bi photocopie sur place balaa ñuy jënd ci ki ko, parce que pour éviter le vol du bétail, parce que genre événement yi, ay màggal, ay gàmmo, souvent ñu bari dañ ciy profité, jur yi dañuy réer lu bari, te souvent ci événement yi lay réeree. Léegi nag pour éviter vol du bétail, nit ki suy jënd jur nga fexe am photocopie carte d'identité Wala au moins nga bind turam, xam fu mu dëkk, affaire yooyu, pour éviter loolu. Lu des moom, service de l'élevage mu ngi renouveler engagement am par rapport ak événement yi ak mission buñ ko mun a dénk yëpp ci fii ci société bi. Comité d'organisation bi na fexe jokkoo ak agent bi nekk Passy. Waaw, agent bi nekk Passy, ñun dinañ jokkoo ak moom wax ko. Waaw, agent vétérinaire bi nekk Passy. Waaw, dinañ ko wax, jox la, jox wax ko yëpp. Après nañ leen jox numéro également, ngeen jokkoo ak moom. Lu des moom amul benn problème. Merci préfet, lii rek laa amoon lu ma ci àddoo, incha Allah.
Ay xar la wala nag wala lu mu mën di doon, ñu jéem a xam mooy kan, mooy kan. Su fekkente ne dem nañ sax ba mën a am carte d'identité, photocopie carte d'identité moo gën. Su ko amul tamit, na nekk koo xam ne nii ku ñu identifié la, ku ñu xam turam ak santam ak fa mu dëkk, maanaam ki ñuy jëflantee daal mu nekk ku leer. Ndaxte loolu sax day tax moom bu fekkente ne jubut wala li mu fiy indi jubut, su ngeen ko commencé sax di wax ak moom ci kii yooyu rek, da ngeen gis dootul sawar ci ca njaay ma. Waaw, bu ko defee sax mën ngeen ko signaler sax rapidement gendarmerie ñu xooli mbiram, ndax it xew-xew yi rek ci la gars yi profité di kii. Leneen lu ñu ciy dolli rek mooy ginaar yi nga xam ne day jógee tamit bitim réew, lu mel ni réew mi ñu dendal, lu mel ni Gambie. Ginaar yooyu ñoom xam naa ne sax douane dina ci dellusiwaat, ñoom dañ koy aaye, ndaxte ku ne xam ne dañu toll ci jamono boo xam ne ni feebar yi dafa bari, te duñ ne benn ginaar feebar na, waaye daal xoddi ko ba nga lakkaleegul. Comme dañ koy comme léegi fi mu ne nii li ñuy wax santé pour tous, maanaam jur gi dañuy wàll nit ñi, nit ñi dañuy wàll jur gi. Moo tax rek comme dëkk yëpp a ngi aaru rek, ñu it nañu aaru. Moo tax ñoom yooyu fi mu ne nii dañ lépp lu jëm ci ay cuisses yeeg ginaar yeeg daan jógee Gàmbeek yenn yi dañ koy aaye. Yooyu it taalibe yi jógee Gàmbi di ñëw, ñu gën leen cee sensibiliser, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Service commerce aussi xam naa ne teewul, waaye yëgal nañ ko moom it durant li diiru gàmmu bi yépp, lépp lu jëmee Ñaseen ba Passy, commune yooyu dana saytu stock bi. Stock bi moo xam ceeb la, moo xam diw la, moo xam suukar la, ba daal dina assurer ba rupture de stock du am. Ndaxte ku ne xam na ne xew-xew bu amee ci dëkk, nit ñi di ñëw, ku ne di jënd, xañ na du ñàkk benn denrée boo xam ne xëy na dina xaw a manqué. Loolu nag la ñuy def ba du manqué, rôle service départemental du commerce la. Bu ñu fi jógee danañ ko wax li tukkee ci ndaje mi, dana ci bàyyi xel ba surveiller stock boobu ba durant màggal gi yépp stock bi aussi du manqué, moom service commerce. Kon dañ ciy teg santé, district sanitaire bu Passy, moom am na fi ndaw lu ko fi teew. Waaw, représentant MCD, yow la ñuy déglu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Maaleykum salaam.
Préfet, maa lay nuyu, di nuyu président conseil départemental, di nuyu monsieur le maire, di nuyu samay sëriñ, ndax man taalibe laay kër gi. Ñu ñëpp dama cee bokk. Moo waxee bokk naa ci, su ma warut si laa bokk. Bu Yàlla defee nag médecin yebal ma fi, yebal ma si la xam ne dama see bokk, daa nekk loo xam ne cawarte bu rëy doon si man. Ndax maag baabu mi wuñ ba suñu papa yi génne àdduna ñu ñaar ñëpp. Kon yaakaar naa ne mbir mi lu ma bokk la. Li ñu wax si wàllum santé, yaakaar naa ne comme ambulance yi ngeen wax, parce que am na ñaari ambulance, Djilor, Niassène am na benn, Djilor am na. Wàllum médicament tamit yaakaar naa tamit bu ma àggee naa ko àggee docteur Thioye, incha Allah lépp luy prévention pour nit ñi nekk si jàmm des taxu. Bu soobee Yàlla daal, lépp lu xam ne moo koy doxal pour màggal gi dem si yoon, luñ ci mun di ko jooyteeg moom, jaayante ak moom ba mu àgg fu mu war a àgg, ndax lépp lu ñu def suñu bopp la ñu defal, incha Allah. Loolu moom ñu ngi koy dalal seen xel bu baax a baax. Incha Allah bu ma àggee ci moom en tant que secrétaire exécutif, lépp lu xam ne war nañ ko tamit pour ambulance nekk dans les bonnes conditions, dinañ ko tenir pour ngeen pour mu dem si jàmm ak salaam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu àgg fa ak jàmm ak salaam, ba lépp lu ñu fa ñaan si boobu mottali ko si barke laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Mooy renforcement personnel ba.
Incha Allah.
Sage-femme bi ñuy wax.
Incha Allah.
Loolu lépp lu ngeen ci man auprès du ministère de la santé.
Exactement.
Bàyyi ci xel. Suñ leen mën a affecté sage-femme ngir dispositif ba complet au niveau du poste de santé.
En discussion avec le médecin. Ñu ngi ñoo xool nan lañ def ba affecté dans les postes un sage-femme, une sage-femme. Ñu ngi si war waxtaan barki démb rek.
Ñu sax waxtaan moom. Mun na xool kan lañ war a jël yóbbu ko foofu mu nekk à Daaru. Mu ngi si waajaay googu, mu ngi si de. Mu ngi si taxaw bu baax a baax, mu ngi def lu mu mun pour loolu am. Incha allah.
Alhamdulilah, waaw, merci. Nga loo ci sànni rek comme conseil wala dara ci wàllu ndox ma ñuy def ba gérer ndox mi rek.
Waaw, bonjour préfet. Bonjour. Ñu ngi ziar mbooloo bi yëpp. Di leen nuyu ak di leen jox seen wàccuwaay. Bon, man nag maa ngi jégalu ci retard bi parce que dama nekk ci.
Je pense que ci xew-xew yi nga xam ñoo amoon ay jamono, bon, sous préfet Djilo daan nañ jokkoo pour le problème de l'appui par rapport au camion pour seen déplacement, pour jëli ndox war a ñëwaat yooyu daal. Aussi pour accéder au village yi nga xam ne foofu la ñu war a yóbbu ndox. Waaw, pour ñu mën a xam exactement fan la xew-xew yi di am, parce que jotoon naa diggante ak adjoint ba mu wax ma tur, mais mi sama portable, mais jàpp ma exactement tur bi. Bon, Daaru Kër ma gannaaw Passy quoi.
Waaw, Daaru Kër Mor Khourédia, ginnaaw Passy la, 12 kilomètres.
D'accord.
À 12 kilomètres de Passy.
Ah, 12 kilomètres. Mbaa foofu accès bi kii na, accès bi xaw na facile tuuti, parce que camion bu ñuy defee yenn charge yi, pour su fekkee ni yoon bi mi neexul noonu, day xaw jafe seen accès ci yenn secteurs yi.
Camion yaa ngi fay jaar.
Ah waaw, léegi daal li ma ci mën a wax rek moom mooy léegi ñoom dañuy jël sama numéro téléphone rek. Maintenant au besoin, surtout peut-être la veille, ñu mën ma teel a aviser pour ñu mën a xool nu ñu mën a déléguer les camions yi nga xam ne ñoom ñoo war a accéder à ce secteur là. Waaw, lu ci mënti am rek incha allah, ak ki nga xam ne aussi moom moo leen di orienté, parce que peut-être un camion peut partir là-bas, mais mënul am, mën na bañ a am tamit aussi ku koy wan yoon bi exactement quoi, pour ça ñu xam fu ñuy daje, pour que aussi bu ñu ñëwee ñu mën a xam exactement fu ñu jëm waaw.
Maanaam loolu sax dañ koy wax pour secours rek. Maanaam nga bàyyi xel ne diggante le 4, le 5 ak le 6 mars.
Waaw.
Mais bu dee biir dëkk bi la, mën nañ bañ a soxla camion, mais dal yi nga xam ne nag ñu ngi si biti dañuy soxla ndox, te dal boo nga xam ne ëpp na 100 nit, li muy soxla si ndox nit du ko mun a xenu ak bopp. Camion dem fa moo ñuy gën a arrangé, moo leen di dimbali.
Yegg fa may leen.
Loolu moo tax ñu soxla camion yi.
Waaw.
Camion moom daanaka moom matt mi ñoo yem.
Mi ngoog, waaw, incha allah.
Waaw, parce que matt boo ko amul doo mën a def yenn yi, te ndox it soo ko amul doo mën a def la nga bëgg a def.
Doo mën a kii ndox it, waaw, doo mën a kii, waaw.
Te dal ñiy dal ci àll bi moo ëpp ñiy dal ci dëkk bi. Loolu moom neex na leen koy jàngal sax ñëw ngeen ba ñëw camion yi moom
Waaw, léegi loolu kon, waaye ban bis la ñuy gën a soxla? Bu ñu xëyee suba teel rek, ñoom bu ñu mënee am camion boo xam ne nii mën na faa dem directement. Léegi bu dee root mi moom foofa lay roote ca forage ba, wër dal yooyu muy wax, may leen ndox. Xañ na bu leen duyalee ba mu fees, xañ na daanaka sax duñ ko mën a kiyaat. Léegi nag ñoom nañu am ay réserve. Service douane aussi am na ku ko fi teewal, ñu déglu ko moom it, jox ko kàddu gi. Waaw, ñu ngi ci ginnaaw.
Représente le chef de brigade, le lieutenant Demba Tako Diop, qui est présentement à Dakar pour une urgence. Donc moom moo woo pour ma teewal ko fi. Donc pour ma part personnelle, je lui rendrai compte. Maintenant bu amee ay initiative, xëy na moom moo koy jël quoi. Waaw, mais pour dalal seen xel rek mooy que ni ñun douane population bi lañ fi nekkal, te tamit askan wi lañ fi nekkal comme bon nombre de services. Waaw, te la plupart du temps ñun ñooy nekk sur le terrain, mën naa ne. Donc lépp loo xamante ne mën nañ ko si te mu war ñu si, incha allah, pour dalal seen xel, xam leen xamal leen ni dinañ ko def incha allah. Waaw, di ñaan Yàlla mu mottali lépp tamit mu jàll si jaam ak salaam incha allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Est roi. Donc lépp luñ teel a yëg ak lu ñu bëgg rek, dinañ leen ci taxawu taxawu bu rafet. Problème abonné yi, kii moom mooy ñëw, mooy représenté toujours, mooy ñëw foofu di def demande yi. Daf ma fay fekk. Mais bu neexee Yàlla ak yonent bi, ñun lépp lu ñu ci mën dinañ ci taxaw ba abonné yooyu muy wax. Hors délestage bi aussi, ça dépend, il faut que ñu envoyer sur Kaolack, parce que temps yi yëpp suñ courant bi day may may rek. C'est un problème technique. Waa Kaolack yaa ngi ci, nous avons un nouveau chef de distribution, mu ngi ci taxaw, mais toujours nañu comprendre ne du ci ñun. Et puis y a des oiseaux migrateurs aussi yuy ñëw di taxi ligne bi. Yooyu ñu gën a sonal, dañ bëri ay défaut de kii. Mais ñu dinañ góorgóorlu ba jour ba dinañ ko def hors délestage, dinañ teel a yëgal chef yi nekk Kaolack.
Parce que courant bi mu ngi jóge Kaolack jaar Passy door a ñëw si ñun. Ñun mënuñoo changer poteau bu fil daggee tamit mënuñu koo changer, lépp dañu basé wu si Kaolack. De toute façon lépp lu ñu fi wax nii bu neexee Yàlla naa ko jox suma chef, dina ko yónnee au niveau de Kaolack, ñu taxawuñu si. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Di nuyu chef service départementaux yëpp yi fi teew. Donc comme ni ko préfet waxee sànq rek, événement yu mel nii moom yaakaar naa yàgg nañ di ko couvrir. Donc li ñu siy def rek mooy ñoom dañuy teel a indi seen ay demande, donc adressé ñu ko, defaale si tamit ñaata la ñuy soxla si matt. Bu ko defee ñun ñu mën ko traité si teel. Xam naa ni ñoom dañ ko daan yóbbu Passy, Passy lañ daan faral di ko yóbbu, mais xam naa ni il faut ñu indi ko fii nii si service Foundiougne, parce que ki nekk Passy instant bi dañ ko affecté, te xam naa ne fii ak le 5 day nekk si ay déplacement ak yooyu. Léegi nañuy teel a bind demande yi rek ñu indi ko fii au niveau départemental. Bu ko defee ñun dinañ mën a jokkoo ak moom, su ko mënul tamit ñoom ñu fexe keneen mu def ko, parce que dañ leen di bañ a adressé foofu ñuy dem duñ ko fa fekk wala yooyu. Léegi na ngeen ko teel a indi fii ni ñu boole leen ak comité yi. Ci ni ko préfet waxee sànq rek, comme que comité yi ñoom ñoo ñu gën a xam forêt bi, ñoom ñoo fa dëkk, ñoom lañ leen di booleel, ñoom dinañ leen wax fan ngeen mën a amee li ngeen soxla ci matt. Loolu rek laa amoon lu ma ci dolli. Ok.
Télé bi nag Kaolack la nekk, waaye ba tey buñ ko yittewoo rek mën nañoo def ñoom tey bu ko Dakar joxee aussi dana ko mën a jox waa Kaolack pour couverture médiatique bi. Waaw, téléphone tamit xëy na du ñàkk ñu touché lu mel ni Sonatel, bu dee ba tey ci yitte yi la pour ñu renforcer réseau bi, ndax dañuy constater ne généralement su nit ñi baree réseau bi dina perturber, surtout que dëkk bu mel ni Daaru dafa xaw a jege tuuti Gàmbi, ay interférence mën na am bu fekkente ne renforcer wuñu bu baax réseau téléphone bi. Yooyu yëpp it xëy na ay lettres la yoo xam ne nii bu jaaree ci gouverneur moom dana ci gën a bàyyi xel, ngir te tamit service yooyu ñu bàyyi xel ci qualité service bi jamonoy màggal gi, ñetti fani màggal gi. Waaw, donc yaakaar naa loolu moo fi nekkoon loo xam ne ni kii na. Léegi dañuy jox kàddu gi conseil départemental, madame la vice-présidente, ñu xam rek seeni engagement ci bis bi, ñu jagleel la kàddu gi. Waaw.
Nuyoo mbooloo mi yëpp, di beral nuyoo sëriñ bi, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla Yàlla yóbbuñ ci jàmm, di sàkku seen ñaan aussi ci sas bi nga xam ne askan wi sas nañu ko ci sas du yen bu bees. Di leen si yaakaar bu baax a baax a baax, ndax si njaboot gi lañ bokk. Di wax na rek président li ma battale sànq lenn la rek, li nga xam ne nii moo ne woon taxawaayam ci màggal gi, dara du ci yées, xanaa kay loo xam ne nii da ci war a mun a yokk ci seeni coobare wala seeni bëgg-bëgg, waaye lépp loo xam ne ni daan nañ ko ci def danañ ko ci defaat, lu laajee yokkit incha allahu rabbi dina ko ci def. Kon ñu ngeen di feddali kóllëre gi, di leen feddali aussi suñu pas-pas ak suñu yaakaar ci yéen. Donc président, noonu la président wax, te conseil départemental taxaw gi mu taxawoon donc jógewu fa ba tey ci lépp loo xam ne nii war na ci mbirum màggalu Daaru gi. Ñaan Yàlla yóbbuñu si, ñaan Yàlla nangu ñaan yépp ci barke Seydina Muhammad.
Dëgg Yàlla te it Daaru moom it am na ci wàll, am na luñ ci xam, waaye loolu ñu ngi koy rafetlu. Waaw, moo tax ñu lay yónnee ay kàddu ci ay kàddu cant rek ci moom, wan ko ne ko taxawaayam wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy rafetlu ci bisu diine yi nga xam ne yëpp am na ci département bi. Donc engagement bi loolu la rek, lépp luy produit désinfectant ak lépp luy carburant jëmale ko ci service yi ngir ñu mën a doxal ñoom tamit mission yi ñu fa war a doxal. Léegi dañuy jox kàddu gi monsieur le maire de la commune de Niassène, Moustapha, sëñ Moustapha, kon kàddu gaa ngi noonu. Waaw, ñu jox la ko.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di teg nuyu bi préfet ak adjoint ak sous-préfet, di nuyu sëriñ bi bu baax. May wax rek ne maa ngi nuyu Ñun waa Daaru ba pare nag ne maa ngi dalal waa Daaru. Yàlla dogal na ko tey, ñu sant ci Yàlla, ndax ànd bii maa daan jiite délégation bi ay at ay at, ñu ànd sous préfet, préfet ba gouverneur. Yàlla ku dara teew ñuy dem di dem ba ñoom seen mbaaxaay mbooloo mi yëpp ñëw nañu kaay yaa ñu doy pour maire. Ma ànd ak ñoom ci loolu, wax dëgg joxuñ kenn dara, suñ beneen liste sax leen demee, Yàlla dogal mbooloo mi wóolu ñu tànn ñu. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax ci leen daan ñaan ci poñ, Yàlla dogal na mu ngi ci ñun fi ne. Kon defal sa bopp, da ngay gën a sawar si na nga ko daan defee, ndax yaa ko daan ñaani. Sant nañ Yàlla bu baax. Di nuyu tamit ñii ñaari Seex, ñetti Seex, il faut que ma tànn leen, sëñ Souley man ñaan ak sëñ Moussa Touré, sëñ Abdou Diagne. Yàgg nañ di ànd di doxal lu jëm ci mbir mi. Ku ci ne fa mu jógee sori na lool, waaye bu daan xasee soxla rek ay borom mbooloo lañ, waaye man ma tuuti bii sax mën naa leen a wax toog leen fii ñu toog. Kon fàttewuñ fañ jógee. Di nuyu sëñ Modou mi nga xam ne ñoo daan gën di ànd di doxal yi ñuy doxal ak rakkam. Kon daal lu ma bëgg a wax mooy lépp loo xam ne commune bi daan na ko def, incha Allah fas naa yéene lu ko ëpp ñu def ko. Gañe ne nag installé gu ñu, ngoon la ñu installé, xamaguñ lu ñu fay fekk, waaye suñu xol lañ ci yéene, fan nañ yéene lépp lu commune bi daan def ñu duubal ko incha Allah. Wàllu santé nag ba tey rek di ñaare ñu yokk ay agent, am nañ poste de santé, waaye ñu yokk fa ay agent yoo xam ne bu problème amee ñu mën cay jàppalante. Ndax màggal gi mujj amoon na accident bu xawoon métti ba docteur xaw nay manqué, waaye lii garab ak lii di agence ñu yokk ko. Lu mel ni gendarme it, ndax damay wax ne Daaru toujours dama ko wax ci CRD bi, fu dul Poroxaan ci Saalum ëpput ko màggal, mbooloo moo fay daje, xajutuñ ci dëkk ba, càll ba la ñu ne. Lii ndox ak gendarme ak garab pour docteur du fa doy. Wàllu matt mi it soxna si xam naa nu mu gën a yombee rek, ndax ñëpp ko soxlaandoo, te ci dañ ko soxlaandoo ci benn digg bi. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo bu baax. Wàllu citerne bi it, waaw, ñii doog nañ ne samedi àjjuma, waaw, àjjuma bi moo baax. Àjjuma sax bu ma ne day xëy ñëw, xam ne day duy wëral dëkk, ndaxte màggal gi day diri ay fan, daanaka alxames, àjjuma ba samedi ba dimanche altine lay doog a jeex, te ñëpp ci àll bi la ñu ne. Kon bu mënoo ñëw alxames wala mu ñëw àjjuma dinañu arrangé, su ko defee day duy, kenn du manqué ndox. Kon loolu daal wàllu RTS it wax dëgg Yàlla baax na ci trop pour mu ñëw. Kon daal préfet jërëjëf, ñu ngi leen di jërëjëfal daal, gën a delluwaat suñu bopp ne ay taalibe lañ, ne nañ meer lañ waaye taalibe lañ ca kër ga. Kon jërë ngeen jëf. Muy premier ancien président.
Vice président, dëgg la, dëgg la, waaw, baax na, jërëjëf monsieur le maire. Donc yaakaar naa daanaka egsi nañ ci panel. Yaakaar naa service yëpp kii nañ de, ban service fi des? Ah voilà, yaakaar naa maanaam béréb yi ñuy toggee ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax, ba sapeur yi buñ ñëwee nun leen waxee rek ñu defee noonu. Waaw, nun leen, parce que jamonoy mbooye la ñu toll, te sa ñax ak safara moom mënuñoo dëkk. Waaw, waxuma laa nag bu dee ngelaw ñëw na wàll si. Donc loolu su boobaa ñoom conseil yu ñu leen jox rek ak digal yu ñu leen jox rek ñu saytu ko rek sàmmonteeg moom. Yaakaar naa loolu daal mooy poñ yi nga xam ne tukkee woon na ci CDD ba, CLD ba, ñu renforcer ko fii ci CDD bi. Te it nag buñ fi jógee nii lañ koy tënkee rapport bi jëlal ko gouverneur, parce que mi ngi koy xaar. Démb rek maa ngi ciy wax ak moom, mu ne ma bu ngeen paree rek yónnee leen ma rapport bi. Moom it nu mu gën a gaawee dina programmer CRD bi, su ko defee niveau région gën cee jàpp, gën ñu appuyer, incha Allah. Su boobaa yaakaar nañ ne daal bés bi dina bokk ci bés yu mucc ayib yi nga xam ne mooy xew. Donc préfet.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen.
Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñu.